Bismillahi rahmaani rahim, alhamdulilah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah.
Kon laay Momadou, li ma leen di dénk, di ko dénk sama bopp, ñi samp seen bopp ci réseaux sociaux yi, tontunteeg ñoo xamee ne ay weddikat yu réer lañu, xamuñu kan mooy yonen bi, parewuñu dëgg nangu sa dëgg. Bu fi nekk di wax ak ñoom, koo xam ne du la mas a nangul ak dëgg, te wax ju mu la wax mu dal ci sab xol, nga ubbil ko muy saaga koo xamee ne ku ka saaga Yàlla te dina la booleeg ña jëm sa biir sawara. Kooku du waxandoo. Loolu mooy dëgg. Naqari ba muy tëbaka dal di xataraayu ba di saaga dëkk la. Loolu rek Seydina Babacar nee ne lu dañul doy, comme moom looloo koy crise saago xastewoo lan la Limaamu Laay Rasuulu Laay na koy dégg rek rek jéena wala déet jéena. Seetal fii jam xol bi rek, foofu rek ngay laal, bàyyi ko muy say.
Mbokk yi, dama ñu def taxaw seetlu ci tarixa bii di Laayeen ak pas-pasu Laayeen. Laayeen dañoo gëm ni yonente ba xeesoon démb muy Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom moo ñuul fii ca Yoof, maanaam Sénégal ca Yoof. Yonente bi ba xeesoon démb Màkka ak Madina moo nekkaat, moo ñuulaat fii. Maanaam yonente bi ñoom sax saxal nañ ko ne yonente bi sallallahu alayhi wasallam dafa juddu ñaari yoon. Dafa juddu ci baay bu ñuy wax Amina ak Abdallah, judduwaat ci baay bu ñuy wax Alassane Thiaw ak Kumba Ndoye. Déjà loolu rek insulte la ci umma islamique bi. Comme ñi nga xam ne ñoo nekk fii naan maandu leen, da ngeen di tooñ, yaakaar naa ka dàqa tooñ, ka dàqa tooñ Laayeen amul. Laayeen nee na ñun yonente, ñun julli ñi 2 milliards et quelque nekk ci àdduna bi, seen wu yonente kat judduwaat na ci yeneen ñaari waajur. Comme yaakaar naa ni bu ñuy wax maandu, ñoom la ñu war a wax ñu maandu. Yaakaar naa ñoom insulte bu ñu insulte umma islamique bi, amul kenn ku ko mus a saaga, ba amul kenn ku ko mus a saaga. Waaye Sénégal nag, comme que dëkk hypocrite la, lu waaye neex woote, lu waaye neex wax, bu jógee ñu lay indil ay discours yu hypocrite, ay maandu leen ak nangam nangam yu kenn xamul. Moo tax lu waaye neex rek ñoo wax ko ci lislaam, wax ko ci yonente bi. Imagine leen yéen tarixa yi nekk fii, tarixa bu ne buñ jëloon sëriñ ba ko jiite, ne sëriñ bi moo nekkaat diw, ne sëriñ boobu daa judduwaat ci yeneen ñaari waajur, imagine leen ban réaction ngeen di am. Léegi luy weddi waxu Laay dafa simple. Laay ñoom amuñu benn preuve lu dul ni Baay Laay moo ne inni rasulullah ilaykum, lu dul ni Baay Laay daal moo ne Yàllaa ma yónni, point. Loolu lu koy weddi mooy yonente bi sallallahu alayhi wasallam ci boppam moo ne sama xeet ci ginnaaw dina fës salaasuuna dajjaaluuna kadaabuun, dina ñëw sama ginnaaw 30 nit yoo xam ne ay fenkat lañ, ku nekk dinaan ab yonente la. Comme bu fekkente ni ginnaawam am na ku ñëw ne yonente la, comme dañuy gëm kooku wala ñu gëm yonente bi. Yonente bi moo ne dina ñëw sama ginnaaw 30 ay.